Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, noo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi toog toogaayub Serigne Touba, yal na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Waaye di nuyu ak a siyaare mbooleem njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasul gépp, di am mbégte nag ci toog jataay bii nga xam ne jataayub sant Yàlla la, waaye jataayub ndam la, waaye jataayub fàttaliku la. Ban toog jataay lañ toog? Mooy jataay bi nga xam ne dañ koy waajal ngir bis ba Serigne Touba Xaadimu Rasul ñëwoon Mbàkke Kajoor, fekkoon fa way juróom wu tell wa di so Serigne Ibrahima Mbàkke borom Mbàkke Kajoor. Ñu toog nii nag ci kër Serigne Mame Balla mi nga xam ne tey jii mooy Serigne Mbàkke Kajoor ci kaw suuf. Wuutu fi nag jàmbaar yoo xam ne ñi ngi ñaan ñëpp, képp koo xamante ne bi yaa ngi seetaan appel bi wala nga di ko déglu, nga ñaanalaat Serigne Moustapha mi nga xam ne moom la fi sëñ Mame Balla wuutu, suñ borom dolli ko ngërëmul Yàlla ak i xéwal ca Jannatul Firdawsi. Jotaay bi nag màggalu Mbàkke Kajoor rek lay fàttali, muy bis ba Serigne Touba jóge woon ci géej gi ci jaaroon Mbàkke Kajoor, fekkoon fa way juróom wa. Mu war a nekk 4 fan yi kori, incha allahu rabbi. Moo tax fii ñu toog danañ yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mooy wax ci turu monsieur le maire bu Mbàkke Kajoor. Suñu noppee danañ jox kàddu gi Serigne Moustapha Guèye. Ko xam Mbàkke Kajoor xam Serigne Adama Guèye, moo njëkk a jaayanteeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba mu wàcce ab liggéey, foofee lañ ko denc, muy wettali waa Mbàkke Kajoor, rawatina Cheikh Ibrahim. Su noppee danañ jox kàddu gi Serigne Mbàkke Ndong miy wax ci turu taalibe yi. Su noppee ñu jox Serigne Jili Ngaabu miy wax ci turu sët yi. Su noppee ñu jox Serigne Djily Mbaye Longoor mi nga xam ne mooy wax ci turu njabootu Serigne Mbàkke Soxna. Su noppee ñu jox Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abibu miy wax ci turu Serigne Mame Balla. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu monsieur le maire Serigne Ibrahima Ndiaye.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, noo ngi nu jël nuyoo bu tedd di ko teg ci turu maam sëñ maam Balla Mbàkke, xalifa Mbàkke Kajoor, mu tegal nu ko ci xalifa général ak mboolem bokki jullit yi fi nekk ak kilifa diine yi fi nekk. Ñu ngi jël kàddu ci turu Maam Mor Sylla, maire Mbàkke Kajoor, ndax bëggoon naa teew waaye dafa am empêchement. Ah, mu ne ma dem fa, ba demee loo wax rek nu mu baaxee nga wax ko. Noo ngi jégalu ci kàddu yi nag, di sant Yàlla bu baax ci bis bii nga xam ne si ne moom la ñuy waajal, ndax bis bi day bisu ngëneel, di bisu barkeel, di bisu Mbàkke Kajoor gi nga xam ne si ne amuñu lu dul moom. Ndax bis bi bu ma ciy wax dama ci taxawe ñaari kàddu. Bu ma ci jëlee kàddu monsieur le maire ba noppi, dama ci jël kàddu dëkk ba, ndax danoo bokkoon ci ñi ko tàmbali woon ci keppaaru sëñ Abibu, amoon ca ndigal. Buñ ko dee doxal ba léegi ba suñu doom di ko yor ak suñu rak, ànd ko kilifa yu mag yii nga xam ne si ne ñoom ñooy borom dëkk ba, dañu Yàlla fekkeloonu ko, dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Noo ngi ñaan Yàlla itam lépp loo xam ne si ne def nañ ko ci Yàlla nangu ko ci ngërëm mu njiitul Maam Balla Mbàkke mi. La ca des mooy wàllu maire, la nga xam ne si ne moo cay warloo ak moom ca dëkk ba ak la mu warloo ca bis ba, fas nañ ca yéene taxaw nuñ ca daan taxawee nu ko raw, ndax nun amuñu lu dëkk ba. Ca itam nag lépp luñ fa def maire la war, commune ba la war, lépp loo xam ne moo cay wàllam dañ ca fas yéene taxaw. La ca des ñu ngi ci éviter suñ bokk yëpp. Arrondissement Darou Mousty, maire bu fi nekk ñu ngi lay éviter ba département bi bàyyiwuñ kenn. Kon daal bis la bis boo xam ne si ne bisub ngërëm la, bisub cant la. Noo ngi ñaan Yàlla yóbbu nu ci jàmm, lépp luñ ca def Yàlla nangu na ko ci yiw. Ah, ci lépp loo xam ne si ne def nañ ko ci Yàlla nangu na ko ci yiw. La des nag mooy sant mbooloo mi fi daje ci turu maire. Ah, bëggoon naa teew waaye dafa empêchement, loolu rek moo ko tee teew, waaye bëggoon naa teew. Ci noo ngi wax ci turu maire ak turu conseil yëpp nag ak turu commune ba yëpp, di woo it suñ bokki dëkk ba yëpp, di woo itam chef de village yëpp, di woo responsable politique yëpp, ñu daja fa ñeenteelu fanu korité buñ ci Yàlla yóbbu jàmm, nu taxaw ko nan ko daan taxawee.
Di ñaan Yàlla fekke loonu ko ca barke loonu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Adama Gueye nag mi ngi lay siyaare, sëriñ Mame Balla, di siyaare njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gépp, di la ñaanal it taxaw toogaay bi yàgg, te it di gën a feddali diggante Cheikh Adama Gueye ak sëñ Mbàkke Kajoor ci boole gi leen sëñ Tuubaa boole woon. Ndax day boole bu yàgg boo xam ne li fi sëñ bi ne ci géej gi lépp addiyaam da koo joxoon ndigal mu di ko yut sëñ Mbàkke Kajoor, dénkoon ko ko it ngir bu fi jógee ñu denc ko foofu ci barab bi, muy loo xam ne lu yàgg ci seen diggal le. Ndax Cheikh Adama daana ko junj sëñ Mbàkke, daana ko wax ne ko: "Yow de Baye Mbàkke, damaa gént ñu dëkk lu yàgg." Dëkk googee nag mooy dëkk googu ñu dëkk ci barab yooyu. Loolu nag sëriñ bi nee na mi ngi koy feddali tey jàpp taalibe gi bu baax a baax, te xam ne dafa mel ne mbirum Cheikh Adama dañ koo tàbbal ci biir sëñ Mbàkke Kajoor, muy ak dëkkandoo goo xam ne ëllëg la jëm. Loolu nag mi ngi koy jàpp dugg gi ci dugg nag, dugg ci dugg, dugg fi dugg dara lu dugg nu taalibe goo xam ne dafa bëgg lépp lu ngeen di sant taalibe yi ak ñëpp nu ngeen ko bëggee ngeen di ko koy yëgale noonu. Lii rek mi ngi ciy sant bu baax, ndax fii jotaay la boo xam ne da ngeen ko waroon a jox ndigal rek mu ñu ñëw jëfe ko, waaye kàddu gi fii yëkk gii ñu fi yëkkati sax warunu, diggante kilifa la akub taalibeem rek. Loolu noonu lan fa taxawee ca Mbàkke Kajoor. Sëñ bi daal cantam lay jotali ak a feddali ak taalibeem ak feddali wala rek sëñ Mbàkke Kajoor ak Cheikh Adama Gueye. Neen nag bis bi fas na ko yéenee ànd ak yéen ci lépp lu ngeen ko bëggee. Nee na ndigal yi ngeen fay joxe yëpp it na ko yëg, lan fay tere lépp yi nañ ko bàyyi. Xam naa mooy ndigalu sëriñ bi rek, la fa sëriñ bi bëgg ak la sëriñ bi bañ, moom fii ci Touba moom ngeen di bañ foofa. Nee na loolu it fas naa sàmmonteeg moom, digal ko taalibe yi. Képp ku ngeen gis muy def leneen lu dëppoo wut ak li nga xam ne mooy ndigal yi, nan mi ngi wala leen di xamal ne bokkul ci moom. Waaw, loolu sëñ baa ngi leen koy leeral bu baax, te ñaan Yàlla dëgëral taxawaay bi te teg loxo ci njabootu sëñ Mbàkke Ibrahima gépp. Xam na ne yéenay sunuy sëriñ, yéenay sunuy lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di wax ne kaddu yi kat ñi ngi koy yëkkati ci turu taalibe yi, li commencé ci kër Cheikh Amar Fall Mbacké ba ci kër Serigne ta Mortala Fall, Mortala Mbacké, li commencé ci kër Serigne Amar Fall Mbacké ba ci kër Serigne Talla Mbacké, bàyyi wuñ kenn. Képp koo xam ne sukk nga ci buntu kër ne aslamtu nafsi, ñi ngi lay wax ne sëriñ bi joxe na ndigal, soññee na bis bi nga xam ne fépp fu waay mën a dem di fa sàkku ji lu baax. Bis bii mooy bisub Mbàkke Kajoor, mooy bisub taalibe yi. Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk ci biir kër sëriñ Mbàkke Kajoor, te kenn ku ci nekk am ci buntu sëriñ bi, nee na ndigal li daan ñëw ñëwati na. Kenn ku ci nekk na nga takk sa ndigg, taxaw fa nga daan taxaw, doxe na nga daan doxe, ba ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bëgge mu amee ko noonu. Waaye bu loolu jàllee, ñu ne ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi biir Mbàkke Kajoor, ñi ngi lay soññaat nga takkaat sa ndigg te xam ne bis bi kat ñun moom lañ am. Fépp fu waay man di dem, 4 fani korite ñun mooy sunu bis. Nañ ko fonk, jàpp ko ak fukki loxo ak juróom, te xam ne lépp lu ci waay fas danga ko am. Ndax loolu kat mag ñi fi jot a jaar ñëpp loolu lañ daan sol ci suñuy nopp. Ñu daal di ne ñi ngi ciy woo nag 14 régions yëpp, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ ñenn. Buñ nee 14 régions yi nag, rawatina région Louga bi nga xam ne ci la Mbàkke Kajoor nekk, mu nekk ci biir département Kébémer. Ñuy woo 19 communes yëpp, bàyyiwuñ benn, rawatina commune bu Mbàkke Kajoor, 40 villages yi nekk ci biir commune bi. Bu ñu mënoon a dox ba ci penc mu ci nekk, dañ fay dox ba yegg fa, xamal leen ne ndigal li jëbati na. Waaye kon ku dégg kaddu gi na nga xam ne benn nit bu ci ne te yeewoo ci biir commune Mbàkke Kajoor, kaddu gi mooy sa soññee. Ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ fenn, di wax ne daahira bi nga xam ne nag moo joxe ndigalul ñun ñu toog fi di yëkk suñu kaddu, muy daayira Serigne Mbàkke Kajoor, ñu ko wax daayiratul Kiram, ci njiitul Serigne Modou Mbàkke Ndong ak Moxuja Seen ak mboolem membre bureau yi, mboolem responsable bureau yi ak mboolem membre bureau yi yëpp. Ñi ngi leen di wax ne ñoom day taxaw nañ ak bépp daayira boo xam ne aju nga ci biir kaw biir daayira Kiram boobu. Ñu ngi lay ñaan nga takku fas yéene xam ne bis bi ñëw na. Kenn ku ci nekk nag yaay soññ sa bopp. Sëriñ bi joxe na ndigal, ñun ñëpp nañ takku te xam ne bis bi mooy suñu bis. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi wax nag ci turu daayira Jamaatul Xidma li Ajlil Milla, di daayira bi lëkkale mboolem sëti Sëñ Mbàkke Kajoor yi. May wax ne daayira bi mi ngi soññ mboolem képp koo xam ne nii rek sëtu Sëñ Mbàkke Kajoor nga, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, ñu maase takktu te waajal bis bi niñ ko daan defee. Ñoo xam ne bis bi kat lépp sëriñ bi da ko teg suñ loxo. Buñ agsee ca bis ba, kenn ku ci ne nga jàpp ne bis bi yow yaa ko war a jagal.
Buñ koritee ba ci suba sa, képp ku mën a fanaani nga dem fanaani, ñu ànd waajal bis bi mu doon màggal goo xam ne nii mosuñu ko amal. Di soññ mboolem rek buntu kër Sëriñ Mbàkke Kajoor yi, li ko dalee ci kër Sëriñ Amar Fall Mbàkke ba ci kër Sëriñ Mortala, mboolem ku ca sëtoo rek ak foo mën a nekk ci biir réew mi, daayira bi mi ngi lay woo, mi ngi lay soññ. Ñoo xam ne bis bi daal sëriñ bi dafa teg lépp ci suñuy loxo. Kenn ku ci ne la la war ci daayira bi, moo xam loo war a joxele nga matal ko ak loo ci mën a jaayante, te xam ne màggal gi sunu màggal la. Kër goo dem la fa taxaw daayira ba ak sëdee ñoo ko taxawal. Te Sëriñ Mbàkke Kajoor nag du n'importe qui ci yoonu murit, kon ay sëtam waru ñoo yaafus ci kër gi. Kon nag ci sama tur ak ci turu Sëriñ Abib Mbàkke mi nga xam ne mooy président daayira bi, mi ngi soññ mboolem membre yi bokk ci daayira bi ak soppe yi ak wëllëre yi ak taalibe bu aju ci daayira bi rek, ñu maase waajal màggal gi. Ñu xam ne màggal gi sunu màggal la, di ci woo mboolem wëllëre yi ak xarit yi ak soppe yi. Di fàttali ne tamit am na conférence bu ñu fa war a amal bu ñu nee suba la màggal, di conférence bu mag boo xam ne nii dañ ko defal bu ñu nee suba la màggal incha allahu taala. Di ci woo ñëpp, di ñaan Yàlla yàlla na suñu borom yóbbu ci bis bi ak jàmm, dañ dayee ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Di wax ne bàyyiwuñu kenn, képp kuy xarit wala ngay soppe wala ngay wëllëre ñu ngi lay woo ci bis bi. Di xam ne képp ku fa teew rek, di wax ne képp ku fa teew rek yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala faj saajo ci barkeb Sëriñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne moom lañ koy defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di yëkkati kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci kilifteefu Sëriñ Mame Balla Mbacke mi nga xam ne moom ak tey ci njabootu Sëriñ Mbacke Soxna mi nga xam ne mooy taaw Maam Abdou Khadir moom Mame Balla Aïssa. Ci kàddu ba tey Sëriñ Fallou Mbacke mi nga xam ne moo jiite mu assasa bi nga xam ne moo lëkkale mboolem buntu kër Sëriñ Mbacke Soxna yi, muy Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Touba moom Sëriñ Modou Yónni. Ñu ñëw tey jii nag bis bi nga xam ne suñ bisu bopp la, ndax Sëriñ Mbacke Soxna Maam Abdou Khadir mi nga xam ne mooy waajuram da koo jëbaloon Sëriñ Mbacke Kajoor, mu yar ko, jàngal ko ba sampal ko kër, lu nekk ci moom mu def ko. Kon jàpp na lépp lu ñu defal Sëriñ Mbacke Kajoor nañu xam ne njabootu Sëriñ Mbacke Soxna ñoo ci war a jiitu, ñoo ca war a mujj, lu ñu ca def ñoo ko ànd ak moom. Kon nag ñi ngi woo mboolem buntu kër Sëriñ Mbacke Soxna yi, muy bu ñu ko waxee muy njabootu Sëriñ Mbacke Soxna, muy njabootu Maam Abdou Khadir, bu ñu ko waxee muy njabootu Sëriñ Mbacke Soxna ak Soxna Asta Walo Mbacke. Képp ku sëtoo ci Maam Abdou Khadir wala Sëriñ Mbacke Soxna noo ca mën a bokkee, ñu ngi lay woo ci bis bii nga xam ne mooy suñ bisu maam bii, muy Sëriñ Mbacke Kajoor mi nga xam ne moo doon lépp Sëriñ Mbacke Soxna, yar ko defal ko lépp. Ñu ngi ci woo bokk yëpp yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi ak soppe yi ak xarit ak wëlëre yi, te xam ne bis loo xam ne suñu bis la boo xam ne képp koo xam ne lebal nañ la boo ñu fayee ci bisub Sëriñ Mbacke Kajoor danañ ca bég, danañ ca kontaan. Képp koo xam ne war nga ñoo fay boo ñu fayee ci bisub Sëriñ Mbacke Kajoor danañ ca bég. Kon ñu ngi ciy woo bokk yëpp ak soppe yi ak xarit ak wëlëre yi. Di ñaanal Sëriñ Maam Balla Mbacke mi nga xam ne moo fi nekk, suñu borom yàggal fi loolu te wéral ko. Suñu kilifa yi fi bàyyi ko ci gannaaw Sëriñ Moustapha Mbacke amoon taxawaay bu rëy rëy ci njabootu Sëriñ Mbacke Soxna, moom it ñu ko ñaanal suñu borom may ko yërmande ak xéewal ak mboolem kilifaam ya fa nekk ñëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di wax nag ci turu jigéen ñi, tuuti naa ci lool nag, waaye damay wax rek ngir maay seenu dongo. Di nuyu sama bàjjen yi ci sët Sëñ Mbàkke Kajoor ak sama mag yi ak sama rakk yi ak sama doom yi ak soxna yeeg taalibe yëpp. Leen fàttali bis bi nga xam ne nii sunu bis la, nga xam ne nii ñun amuñu lu bis bi muy ñeenti fani kore gi. Di leen fàttali ci liggéey bi ak toppatoo gan ñi, ndax amuñu lu ñun bis bi. May yëgal ñëpp, ñun ñëpp nañu taxaw te nañu génn dalal gan ñi, taxawu ko ba mel nam daan mel, mu mel nu ko raw, ndax ku ne sa bis nga am. Kon nag ñun ñëpp maa ngi leen di soññ, ñi ma war a soññ maa ngi leen di soññ, ñi nga xam ne ni waruma leen soññ nag maa ngi leen di wax ci seen tur, di leen xamal ne bis bi sunu bis la. Kon nag nañu taxawu, jàpp nañ daan jàppe wala ñu jàpp nu ko gën a raw ba bis bi jag ba mel nam ko bëggee, ca bu ko jagee ñun rek la ko jagalal. Kon nag ñu ngi fàttali ñëpp bis bi ñeenti fani koor gi, képp ku sët Sëñ Mbàkke Kajoor muy jigéen ak noo ci sëtoo rek ñu ngi lay fàttali bis bi, ñu taxawu ko nañ ko daan taxawoo ba mu jag nam daan jege. Di ñaanal nag ñëpp ñu fekke ko ca tal ko ca fekke ko bis yu bare bare bare. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa.
Kon Sëriñ Mame Balla mi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo jëmee ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te may ko ak wér te àggale mbooleem mébétam ak naalam ak bëggam ci yoon wi tan ànd ko ak moom. Noonu itam lay nuyoo ko jokk ak bokkam ci mbooleem ñi mu bokkal askanu kër Maam Maharam, ñi mu bokkal kër Maam Balla Aïssa ñëpp.
Di yëkkati kàddu yi cant di ko jëme ci ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel mu bokk ak ñoom Sëriñ Mbàkke Kajoor, ci bu Yàlla dogalee ab dogalam ci jëwriñ ji fi nekkoon di Sëriñ Moustapha. Su ñu koy ñaanal bu baax moom Sëriñ Moustapha, Sëriñ Mame Balla di ko ñaanal moo rakkam yi ci taxawaay ba rafet bi nga xam ne taxaw na ko ci kër maamam Sëriñ Mbàkke Kajoor te ñëpp mën koo seere. Ba suñ borom mi dogal ab liggéeyam mat mu wàccee ko moom Sëriñ Moustapha. Kon Sëriñ Mame Balla nee na mi ngi wax mbooloo mépp ñu fàttaliku ko ci ñaan, suñ borom dolli ko yërmande, dolli ko jéggal, dolli ko ay xéewal fa mu nekk, moom mbooleem kilifaam yu baax yi ko fi jiitu woon te bokk ak moom nekk foofee, ñoom ñëpp nu fàttaliku leen ci ñaan. Ginnaaw bu leen fàttalikoo ci ñaan ba noppi nag, moom sëñ Mame Balla mu wax ne mi ngi fas yéene sof ab liggéeyam ca fa mu fekkoon ñoom ñooñee ñu sofe woon, ñu nekkoon ca. Day ñëw rek sosut dara, day ñëw sof ca ñoom, daa fas yéene sof ca ñoom. Moo tax mi ngi wax mbooleem ñi mbokkal kër gi ne leen ñoom ñëpp nañ xam ne bis nekk tey bu Yàlla dogalee mu nekk fi toog fi jataayu sëñ Mbàkke Kajoor, te mbooleem ñi nga xam ne ñooy njaboot sëñ Mbàkke Kajoor ñu nangul ko ko ba dogal ba agsee, ñoom ñëpp maase ñëw ci moom yeesal la nga xam ne moo fi nekkoon seen diggante ak moom, def ko kilifa jiital ko. Boobaak léegi itam lépp loo xam ne ma nga ca ña nga ci nekk ak moom ba ci kenn lu tey lii ñu yenn ak moom, xolam seet na ju guy, mi ngi leen di sant bu baax. Nee na kon la fi nekkoon rek moo fi nekk, amul lu muy soppi, amul lu muy sos. Mbooleem li mu fekkoon sëñ Moustapha doxaloon ko, ña ko jiitu woon doon ko doxal ci kër gi, nee na loolu rek la wéyal di ko doxal, amul lenn lu mu ciy soppi. Noonu la ma ko waxee, ne ma it naa ko jotlee noonu, soppiwut lenn ci lenn loo xam ne doon na dox ci kër gi, amul lu muy jox kii wala lu muy dindi, fekkoon kee yoroon ko mu di ko dindi. Kër gi li fi nekk moom mu weesuwul mbooloo mu ànd ngir Yàlla di jaamu Yàlla di liggéeyal sëñ Tuubaa, sof ko ci sëñ Mbàkke Kajoor. Loolee itam la fa si yéene mu sax ci kër gi ba faaw. Kon nee na loola mi ngi leen di sant bu baax a baax ci boobu ak léegi, ba ci addiye yi nga xam ne woote woon na ko tey jii bi ñu fi dajee, lu ci kawe njort daje na fi. Kon loolu lépp nee na mi ngi leen ci sant seen taxawaay, di leen tàllal loxo, di xam ne daal yëf yi da koo jiite, mag leen rek la leen ci ëppale, waaye moog yéen a ko bokk, te it xam na ko te jàpp na ko, yéen xam ngeen ko te nangu ngeen ko. Kon mbooloo mi it di kilifa yi itam ñi ngi santaat suñu Maam Balla bu baax ci taxawaay bi, moom it ci bi mu fi toogee ak léegi yàggagul, waaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ndax li mu wax ne day sof ca ña ko fekkoon loolu rek lay doxee boobu ak léegi. Kenn lu tey lii itam ñu ngi ciy sant bu baax, tawfeex ji xéewal yi bari na lool, ñu ngi ciy sant bu baax ci taxawaay bi, di ci sant njabootam gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam di ko taxawul liggéey bi. Bu ñu tuddee sëriñ Siidi ak ñi mu ko àndal rek danañ mën a yóbbaale ñëpp. Loolu it ak cant la gu bàyyi ko woon ci kilifa yi, ñu ne woon nañ ko jottali. Ginnaaw loolu nag kon ñu doog a ñëw ci li nu fi dajale nag, muy bis bi nga xam ne moom la ñuy woote ngir bis ngir Mbàkke Kajoor, muy bisub 4 fan ci weeru Korite. Ginnaaw boo xamante ne sëriñ bi woore na Sënnoosi ba wari fa bisub alxames, ajjuma, gaaw, dibéer jëla xëy si Mbàkke Kajoor di ñeenteelu fan, yenn fa fanaan fa, wax nañ ne yenn waat na fa, wax ñi wax ñenn ñi wax ne dafaa xëye, waaye lu mën a xew daal 4 fan yi moo wér ci ne moom la fa dikkoon. Loolee nag la njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor di fàttaliku at mu jot, mu tàmbalee woon ci sëriñ Habibu, waaye ñu ko fi wuutu ñëpp jaar ci sëriñ Xamar, sëriñ Abdul Xudoos ba ci sëriñ Moustapha, ñoom ñëpp ñu ko doon dundal ba ak ci sëriñ Maam Balla. Noonu itam lañ ko fas yéenee dundale, ànd ko ak mbooleem njabootu sëriñ Mbàkke Kajoor gi mu ko baaxoo àndal ñëpp. Ci kaw ci jataay bi itam ñi nga xamante ne ak kóllëre gu yàgg ak bokk gu rafet dafa doxoon diggante seen diggante seeni maam ak sëñ Mbàkke Kajoor, te ñu yàgg ko ànd ak ñoom ba tey ñu di ko ànd ak ñoom. Tàmbalee ci njabootu sëñ Mbàkke Soxna jël nañ fi kàddu, njabootu Cheikh Adama Guèye jël nañ fi kàddu, te ñoom niñ ko waxee rek kóllëre gu yàgg ak dëkkandoo gu rafet ak bokk moo nu boole. Kon ñoom la ñuy àndal bis bi. Njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yi nga xam ne dañoo dëkkandoo ak ñoom, sëñ Cheikh Thioro waroon na fee teew, xëy na dafa ak Yàlla daa dogal ma am ngant, waaye bindaale woon nañ ko ci ñu fa jël kàddu, ndax daana fi teew di fi jël kàddu. Kon ñoom itam sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine dafa dëkk ak suñ njaboot sëñ Mbàkke Kajoor, dëkk yi mu rafet, njaboot gi itam wéyal loola. Kon ci sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Sidi, mooy xalifa sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñu ngi koy yëgal di xamal ne bis bi seen bisa ni nga xamee ni lañ ko àndee bokk yi yeneen yi ñu tudd. Noonu itam la ko sëñ Maam Balla di yëgale nag mbooleem ñi mu bokkal Maam Maharam gépp, mbooleem ñi mu bokkal Maam Balla Aysa, mbokki mbusoo bi bàyyiwuñ kenn. Noonu la koy yëgale it mbooleem Cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi, kër yëpp bàyyiwut kenn. Bu ñu tàmbalee sëñ Cheikh Adama Guèye mi nga xam ne moo njëkk a jébbul sëñ bi, ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall ma nga xam ne fa la jébbuloo ak njabootam, jeexee ci jébbulu ga ma nga fa ak njabootam di ko dundal, ñoom ñëpp seen njaboot ñu ngi leen ci woo. Waaye nag noonu lay ci wooyee mbooleem Cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Noonu la koy yëgale itam ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ci wetu àddina ñu féete ci, tàmbalee ko ci ki nga xam ne Yàlla dogal na moo jiite réew mi Ak ñi ko fi nekkal, tàmbalee ci ministère de l'Intérieur, te moom mel na ca gox boobu la dëkk, te lii ñuy taxawoo ci bis yu mel noonu ci ñoom lañ koy jaare, ak ku mel ne ñu ko yëgal ñooñu ñëpp, ba gendarmerie, brigade bi, di ko yëgal général Maysa Niang, moom it taxawaay yi mu daan taxaw ak mbooleem ñi nga xam ne daan nañ ci jàpp ñëpp daal, sëriñ mi ngi leen ko yëgal tey di leen ci soññi, bëgg ñu taxaw ci taxawaay bu yaatu nañ ko daan taxawee. Bàyyiwut ñenn ci ñoo xam ne am nañ ci ab taxawaay. Di soññi njabootu boppam gi, njabootu kër gi nga xam ne ñooy aju ci kër Sëñ Mbàkke Kajoor. Ni mu ko waxee, rakkam yu ci bari ñu ngi nii feggoog moom jataay bi, ci su mel ni sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Amar Fall, nga xam ne sëñ Amar mooy doon taaw sëñ Mbàkke Kajoor. Dañuy bañ li waaye kër yëpp a ngi fi. Bu ñu saxee sëñ Basiiru moom sëñ Abdou Majid mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ bi, mi ngi toog. Sëriñ Basiiru moom sëriñ Mbàkke Soxnaan mi ngi fi. Sëriñ Baaram sëriñ Abdou Majid, sëriñ Basiiru moom sëriñ Habibu, bu ñu fi teewee ñoom itam teewaaleel nañ kër yëpp. Waa kër sëriñ Ousmane, sëñ Maam Thierno Mbàkke, sëñ Abdul Karim mi ngi fi. Waa kër sëñ Mor Talla, waa kër sëñ Modou Ndiaye, sëñ Maam Thierno, sëñ Modou Ndiaye mi ngi fi. Kon dañuy wax ne daal kër sëñ Mbàkke Kajoor ñëpp daje nañ. Kër sëñ Mbàkke Kajoor ñëpp nag bu ñu dajee ci ginnaaw ki nga xam ne moo fi mag ci sët sëñ Mbàkke Kajoor, lenn rek moo leen tax a daje, mooy seen bis bii nga xam ne amuñ lu dul moom. Ndax kenn ku nekk sëñ Tuubaa dafa am ndab lu mu la tibbal. Sëñ Mbàkke Kajoor nag ndab li ko sëñ Tuubaa tibbal, ndab lu doon la, ndab lu sakkan la, ndab lu dul jeex la. Te la ci ëpp solo mooy ndabul ëllëg la, waaye du ndabul tey, ndax la loolu la jaayante woon ak moom. Ndab loolu nag képp ku bëgg bu ëllëgee nga bokk ci ña cay jariñu, lu ñuy defal sëñ Mbàkke Kajoor kenn waru la ci man. Kon sëñ Maam Balla mi ngi soññ mbooleem ñi aju ko sëñ Mbàkke Kajoor ci sët yi, ci doom yi, ci jarbaat yi, bàyyiwut kenn. Di soññi taalibe yi, sëñ Mbàkke Ndong jël na fi kàddu seen tur, ñoom itam ñi ngi leen ci soññi bu baax, ñoom itam ñu taxaw ci bu baax te nañ ci daan jàppe ba defe ko nu kawe jort ci barke sëñ bi. Di sant itam ak di soññ itam soxna yi nga xam ne ñoom itam ci njabootu kër gi lañ bokk, bokk ci daayira yi, daan taxawu liggéey bi, ñoom itam sëñ bi ñu ngi leen ci soññ, mi ngi leen soññ bu baax a baax. Bàyyiwut kenn daal. Bu sañoon bis bi nam fa mu fekkoon kilifaam yi yóbbu ko fa, moom sëñ Maam Balla su dikkee bis ba day yokk, te loole la ca yaakaar, loole la ca séentu, loole la ca nit ci mbooloo mi, te loole itam am nañ ci yaakaar, ndax ñi doon def kat Yàlla rek taxoon ñuy def ak jëmmi sëñ Mbàkke Kajoor. Kon kenn ku ne feddali waatal sag laxasaay, xam ne sëñ Mbàkke Kajoor jenn jëmm la, ka fi nekkoon rek moo fi nekk. Addina nag mooy doxee nii muy doxee, bu kii bu fi nekkee tey, ku sab liggéey mat keneen wóotu la. Moom mi fi Yàlla teg nag, ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi lool ci barke sëñ Tuubaa, yàggal fi rakkam yi ci gannaaw, ci seen gannaaw, ba liggéey bii ñu ànd fas yéene ko ànd liggéeyal ko sëñ Mbàkke Kajoor, ñu am ci lu kawe njort. Ginnaaw loolu itam sëñ Alaaji Mbàkke sëriñ Habibu yóbbante woon nañu, moom mi nga xam ne daara sëñ Mbàkke Kajoor ji ba mu noppee sëriñ Moustapha daa fa mun liggéey bi jox ko ko, dénk ko ko. Bi sëñ Maam Balla toogee it, ni ma ko waxee, sëñ Maam Balla dafa wax ne mboolem li sëñ Moustapha defoon du ko wéyal, dindi wu ci dara. Noonu la fa bewaat daara ji tegaat ko ci loxo sëñ Alaaji mu jiitewaat ko. Sëñ Alaaji nee na mi ngi wax mbooloo mi ne leen daje ba fa daan am suñ nee suba la màggal, mi ngi koy fàttali di ko woote, daa bëgg suñ nee suba la màggal gi ci gannaaw takkusaan, mbooleem njaboot sëñ Mbàkke Kajoor gépp ñu daje ci daara jooje, waxtaane daara ja, waxtaane tolluwaaye, waxtaane lu koy jëme kanam ba li yéen a yéen ci bëgg, résultat yéen ci bëgg ñu am ci yu ko kawe. Kon loolu sëñ Alaaji ne woon naa ko jottali waaleel mbooloo mépp ñu yóbbaale ko, xam ne buñ nee suba la màggal nañ ko defee woon daaw bëgg nañ ko faa defewaat ren ji. Di soññi nag suñ doomi bopp yi nga xam ne ñoom ñoo yor daayira bi sëñ Jili Mbàkke doon wax seen tur, mu jaayee sët sëñ Mbàkke Kajoor, ñoom itam ñi ngi leen di soññ bu baax, ñi ngi leen sant nag di leen gërëm seen taxawaay. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ lool, ñi ngi taxaw taxawaay yu mat sëkk ci kër gi. Wax dëgg Yàlla muy gone yu ñaaw yi, suñ sët yi, suñ Jili ñoom ñi ak ñoom ñëpp, wax dëgg ñu ngi ciy taxaw taxawaay yu mat sëkk. Waaye nag sëñ bi mi ngi leen soññ de bu leen teg seeni laxasaay, lu ngeen daan def benn fexe leen ba def ko fukk, ndax fu ngeen dem kat la fa nekk njabootu kër ga ñoo ko fa def, gone yi kër ga ñoo ko fa def, te kenn waru leen a man, ndax sëñ Mbàkke Kajoor li ma ko waxee sëñ Tuubaa sedd na ko cër bu doy sëkk. Kon yéen itam sëñ bi mi ngi leen di sant ci li weesu, waaye mi ngi leen di sonn ci li ñu jëm, ngeen ànd ak seen kilifa yi, sëñ Sidi mii di seen mag wala ñenn ñi muy seen wayju, ak rakkam ji topp ci ginnaawam, moom itam mu topp ci ginnaaw ay kilifaam, sëñ am déeg ay ñi ci mag. Kon ñoom ñëpp nañ fas yéene ànd takkutoo doon benn nañ ko daan defee ci taxawu màggal gi ba lépp mel na na mu war a mel. Ñu ngi ciy sant njaboot sëñ Moustapha ci li weesu, daa nañ ci taxaw taxawaay rafet, waaye ñoom it nañ xam ne kañ doon defal rek mooy ki fi nekk ba tey. Buñ teg seen loxosaay luñ ci daa def nañ ko fas yéene yokk te buñ ko wàññi, ndax xam ne sëñ Mbàkke Kajoor képp taxoon ñuy def, te sëñ Mbàkke Kajoor du fi jug. Kon rafet nañ njort ca loola ci ñoom it, waaye nañ ànd ndax jàmbaar lañ ci woon lool, waaye nañ ànd ak ñi ñu ko war a àndal ñëpp, muy daayira sët sëñ Mbàkke Kajoor bi yëpp lëkkaloo doon benn, ñëpp ànd taxawu bis bi ba mel nu kawe njort. Yal na leen ci Yàlla defal ndam lu kawe njort ci barke Sëriñ Tuubaa, bañ àgg ci ci jàmm, def ko ci jàmm, te daje cee ngërëmul sëriñ bi, daje cee ngërëmul sëriñ Mbàkke Kajoor, te sëriñ bi yàgg ko taxaw, ñu yàgg ànd ak moom ci gannaaw. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ci kàddu yi. Lu ci des baa mu dëng ci noonu la, waaye sëñ moom waxoon na lu jot sëkk lu yaatu. Ñoo ngi jégalu ñëpp. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a dégg kàddu yu am solo yooyu te rafet.
Jëm ci soññee bis bu màgg, di bis boo xam ne Serigne Ibrahim borom Mbacke Kajoor lañ koy fàttaliko. Fàttaliko mooy lan? Bi Serigne Touba jógee ci géej gi te jaar Mbacke Kajoor, am fa ak moom jataay yam fa am. Bis boobee nag la njaboot gi ànd di ko ci fàttaliku ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Serigne Mame Balla di ci soññi ñëpp nag, rawatina mbooleem fu daaray alquran mën a ne te mën a jàng alquran. Serigne Mame Balla nee na ñu jàng alquran jooju, yéene yool ba Serigne Touba ak njabootam gépp, yéene ko Cheikh Ibrahim ak njabootam gépp ak ña fa tëdd. Waaye mi ngi ciy soññ mbooleem fu ab daayira mën a ne ci biir dëkk bi, rawatina nag daayira yi nga xamante ne bi ñoo wër Mbacke Kajoor. Di ci soññ nag monsieur le maire Abdou Lahad Ka, xam ne képp koo xam ne yaa nekk maire Touba kat, na nga xam ne sam war ngaa bàyyi xel Mbacke Kajoor, ndax Mbacke Kajoor ci biir Touba la nekk. Kon ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ci séntu ñëpp nag, di ñaan képp ku teew Mbacke Kajoor, yal na Yàlla raxas la ci bàkkaar ba mu set wecc te tibbal la ay xéwal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.